Aywa golo, aywa golo, Zik am. Waaye am nag, ah, am. Aywa golo, waa lekkal. Bër bi jeex na, bàyyi di ko sànni, yéyal noonu. Aywa golo, aywa golo. Koy sànni nii? Waaye bàyyi li ngay def waay. Eh Zik, am fii. Eh, jëlal lii. Ah, aywa golo. Teel bonbon bi.
Na ngeen def?
Waaw. Eh, mon père ngoog. Na nga def?
Barikal.
Naka liggéey bi?
Barikal.
Ana bool ba?
Yow xamee nga ma.
Ah, bu baax. Père, xam naa la kay. Yow laa tegtaloon ngénte li fii.
Fan nga ma xam? Loolu kay du ngénte.
Ah.
Yow ba nga ma nee ngénte la, damaa dugg mu doon dëj.
Déet, kon da nga jaawale kër yi.
Déedéet, yow yaa bon. Ku bon nga. Ndax gis nga mag, gis nga yéen da ngeen a jékki-jékki rek dee. Ñu naan lu ko rey moo ne ndaw la woon, te fekk ñàkk kersa yi ngeen nekkee ak mag ñi moo leen koy yóbbee. Xanaa dafay wormaal mag ko.
Père, non non.
Dégg nga?
Bul wax yooyu yëpp.
Dégg nga?
Zik am am.
Waaw.
Am bonbon Zik.
Ndax doo fekk ab dëj bu ne xencen, dëj bu bees tàq, nga naan ma ngénte la, ba noo def jooju ma fa def rafetut. Waaw.
Ah père.
Waaw.
Waa garaaw, loolu jeex na.
Waaw.
Kaa ma jaay la golo gi nag.
Man lu may doyee golo?
Ah père, nga koy doxantoo.
Lu may dox di doxantoo golo?
Père, xam nga ñëpp romb nañ ma fii, waxuma leen kaa ma jaay leen golo gi.
Waaw, lu tax nga taamu ma ci?
Waaw, mais c'est parce que golo gi baayam.
Waaw, bàyyi golo gi.
Ndeysaan dafa gaañu, waaye benn ngeen kiif kiif.
Bàyyi kan?
Golo gi kiif kiif. Baayam kiif kiif. Benn ngeen.
Bàyyi.
Copie conforme golo gi. Zik am, Zik kaay ma xool la.
Man ngay méngaleeg bàyyi golo.
Xool ko, xool ko. Zik am. Ale ale, am am am. Xool ko. Te noonu la muusee nag, am Zik.
Kon daal moom ni muy langaanee nii, da ngaa bëgg a wax ni baayam da daan langaan, ma ni damay langaan nii. Yow mi Yàlla xiir, yow mi Yàlla xiir.
Am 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 am.
Ngay yar ñii nga xam ne da leen a alak. Yàllaa leen alak.
Xool ko, xool ko, Xool ko.
Waa déglu rek, xooluma man, waa déglul li may wax. Man xooli golo taxumaa jóg. Yow mi nga xam ne yaay dajale buubu yi di leen yar. Te nga xam ne kii bu neen woon ñul met rëcc la. Sa baay ni ñul met tëb. Dinañ jàpp sa baay ba ko.
Yow yaa ngi mer.
Ndax xam nga lu tax?
Père, saagawuma la.
Xam nga lu tax?
Père, yaa ngi mer, bul mer, amal yar waay.
Xam nga lu tax?
Amal yar waay.
Sa baay.
Déglu rek.
Golo gee ko gën a rafet. Te gannaaw bi si tey bul ma nekk yaag bàyyi golo gi yéen a niroo.
Mais da ngeen a niroo.
Sinon dinaa toj solo bon.
Waxi baay kenn waxu ko.
Waaw, déglu li ma la wax rek.
Aywa golo, père kaay jënd yóbbaale, ana bool ba. Yaa ngi mer de père, Zik am.